Chroniqueur Saa Wolof, waaye aussi nekk membre ci parti bi di PASTEF, ñu ngi koy xaarandi 15 heures bu jotee fële ca brigade de recherche bu Faidherbe de la compagnie de gendarmerie de Dakar, ginnaaw bon ko daal di porter plainte ci kàddu gu mu fi yëkkati woon jamono yi lay ca ginnaaw. Ñu ngi koy xaarandi tey bu 16 heures jotee ci plainte bu ñu déposé woon sur la table du procureur de la République près le tribunal de Dakar. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo les disciples de la Khadra Malikia de Tivaouane, Malikia TV et de la Khadra Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu, ñoo ko daal di porte plainte, di ko toppee des propos jugés injurieux envers l'islamologue docteur Serigne Pape Makhtar Kébé et la confrérie Tidiane. Le chroniqueur de Feeling Dakar est accusé injure publique, diffamation et calomnie via internet, d'après la même plainte. Moom Saa Wolof nag tey ñu ngi koy xaarandi ci kanamu brigade de recherche bu Faidherbe ba, ginnaaw ba plainte daal di dalee ci ndoddam. Beneen plainte démb yaa ngi koy annoncé, muy Alioune Tine, ginnaaw bu mu defee ab post am ko ci dugg wax ko nag su dul noonu.
Alaaji Saa Wolof de taar fakàll, seetaan naa ko tey suba. May nuyu sama waa ji Abdou Aziz Jaxate, mu ngi foofule ca Kaarang. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, chéri Asfiya yi, mbokk ndeyu Ali Ndiaye. Ñoom màgget ak xujja ak ñooñu. Waa kër ga Kuccaa ak xale yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Bàyyi Pa Modou mu ndaw. Seetaan naa tey ci suba Saa Wolof. Mu doon sax image vidéo bu ma bett. Parce que man coowal Saa Wolof yi yaakaaroon naa ne jeex na. Yaakaaroon naa ne vraiment jeex na, parce que bi ma paree, man sax maa ngi ne vraiment Saa Wolof, c'est quelqu'un de, il sait prendre sur lui. Pare na, dem na. Taar fakal la. Moom nag ci pénc mi wax na wax ju rëy, def na fi lu rëy sax. Ndax sunu baay jooju Kebe, yàlla na Yàlla yokku fanam.
Allahumma amiin.
Te Yàlla na Yàlla may ko wér gi yaram, yàggal ko ci kanamu xadara bi.
Allahumma amiin.
Mu yàgg di nu jiite. Te vraiment yàgg it di nu gindi. Te yàgg it di nu jottali waxu mag ñi. Seydi Hadji Malick Sy du gone kenn. Ponkal la.
Wallaahi.
Ponkal la ci biir ponkalu Yàlla yi. Li mu def, alaaji, ci histoire ak taxawaay, ku ñu ko nettali ci réew mi, nga xam ne ponkal la, ponkal la. Dëkk ba mu ne Tiwaawoon, nettali nañ ñu ci taarix ne ba mu fay ñëw, fa mu fekkoon dëkk gi ak fa mu ko yóbbu, jàmbaara mën loolu. Kon ñuy nuyu xadara bi yépp, di ko jaarale ci turu alxalifa Sëriñ Babacar Sy Mansour. Moom it yàlla na la Yàlla ñoddi fanam.
Allahumma amiin.
Yàlla na Yàlla ñoddi fanam. Sëriñ Habib Sy, ñoo ngi ko nuyu bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ Habib jantalman, moom sunu baay la, mais jantal la. Xam nga ji jantal nit mooy nit ku am classe, am charisme, am prestance. Xadara bi tijaani daal, ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu it mbooleem jullit. Sunu baay boobu, góor gi Kebe, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Allahumma amiin.
Waa Saa Wolof nag juum na, waaye ba mu juumee jéggalu na, alaaji.
Jéggalu na, oui, jéggalu na.
Après man gis naa gaañi extrapolé wax ji, yóbbu ko ci man wax ji ma gën a métti, ji ma gën a métti man ji ma dégg genn waay wax ko, mooy gannaaw bi Saa Wolof baaloo jéggalu, am na ko génn taxaw ne Saa Wolof buggutoon attaqué sax góor gi, Waaye Seydi Hadji Malick la bëggoon attaqué. Wax jooju rëy na te ñaaw.
Wallaahi ñaaw na.
Ñun ay ndaw lañu nekk ci pénc mi di wax di juum. Man de kenn laa mënta jéggal man. Kenn ku wax ba noppi taxawaat di affirmer ne man la ma wax dama koo gëm. Delluwuma ci ginnaaw, delluwuma ci un iota.
Wallaahi.
Wala ku wax ba noppi di teg xel, di jaay muus, di jëli mbir ak di jaay naan nii laa ko bëggoon a waxeek nii laa ko def ak di bëgg jaay xel nit ñi. Ñaar yooyu man duma ko jël. Wax ba pare ñu leer na la nga wax bal la nga affirmer te di bëgg xuus ci njuumte ga, wala wax ba pare bëgg a teg xel nit ñi ne li ma wax kat nii laa ko waxee, nii ngeen ko jëlee, newul noonu laa ko waxee. Boo juumee da ngay nangu ne juum nga.
Wallaahi.
Parfois nag nga wax nekk ci dëgg, nga wax la nga wax dara newu ci. Nit ñi bëggu la nit ñi bëggu la vraiment delluloo ginnaaw. Loolu it boo ci taxawee ma ñëw jàppale la.
Wallaahi.
Parce que man nitu dëgg laay wër. Mais Saa Wolof bi mu juumee, Alaaji taxaw na ne man de damaa juum. Te Alaaji ndeyu mbilli gi ci ay kàddu Saa Wolof ba ñu ko indilee plainte, nee na man de signé wu ma, topp ma ko, baal naa ko ci xol bu sedd guy.
Wallaahi.
Awaay Alaaji, léegi lan la ñu bëggati? Man de comprendre ma.
Doy na waar de.
Saa Wolof ka mu tooñ.
Ki nu waxal ki nee na baale naa.
Ki mu waxal nee na moom baale na.
Oui.
Ay waay, ana suñu njulligte? Nit juum na, nee na ci nekk na ci penc bi, même bu dee bokku leen gis-gis, même bu dee bokku leen taxawaay, même bu dee bokku leen gëm-gëm, même bu dee bokku leen parti politique. Waaye xanaa ku juum, sa mbokk jullit juum ne man juum naa, ndeyu mbilli gi ne man jéggale naa jusqu'à preuve du contraire. Ndeyu mbilli gi nee na jéggale na. Waa léegi à quoi s'en tenir? Man de lii buñ ci duggalee Saa Wolof wala teg ko garde à vue wala nangam, ma xam ne njéggal moom amatut solo ci réew mi.
Doy na waar de.
Saa Wolof nag mën naa def lu la naqari, waaye mën na laa ñàkk a tooñ. Dégg nga ma?
Wallaahi dëgg la.
Moom ka mu tooñ ca saa si xam na ne man tooñ naa, xam na ne man juum naa, xam na ne man interprétation ba ma am ci waxu nit ki, c'était pas l'interprétation à avoir. Et ça nous a permis sax débat intellectuel bi ñu jàll ci benn niveau. Jàll nañu ci benn niveau, ndax am na wax yu bari yi Seydi Hadji Malick doon wax, peut-être Saa Wolof interprétation ba mu ci amoon, am na ñeneen ñu bari ñu amoon interprétation boobu. Leeral nañu lan moo tax Seydi Hadji Malick di wax ci ay waxam naan wolof. Loolu li Yàlla di wax naan, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne réeroowu ay boroomi xam-xam ngëneel la, ndax dina tax ngeen am version yu bari yu wuute, tànn bi gën a baax roy ci loolu. Mais man de vraiment kat, ah, ñi porter plainte de, man de su ma sañoon, comme kay wax juum na, ndeyu mbill gi jéggale na. Koy woo ni.
Alaay Cuun.
Cuun ci loo koy woo moom?
Cuun actuellement mi ngi foofu.
Ah, mu ngi cybersécurité.
Waaw, mi alors Cuun.
Waaw.
Ah Cuun, jaajëfal naa la, yaa ngi en direct. D'accord, y a pas de souci. Allez-y, allez-y. Juste pour 2 minutes après ma rappelé waat ko.
Mu ne fan moo amul sécurité?
Non, waxut loolu de.
Ah, dafa dégg nga ne y a pas de sécurité.
Non, dafa nekk dafa accompagner Saa Wolof.
Ah, est-ce que bu nu paree duñ fa dem sax ñun?
Oui, bien sûr, war na fa dem.
Yàlla baax na. Man daal, ah, man de ndey mi sunu góor gi, sunu baay ji Kebe daal, alaaj.
Doy na waar de.
Ah, mën na muñ de moom it. Waaw, mën na jéggal de.
Wallaahi.
Lii de moom wane na ne moom grandeur la. Waa sëriñ si nag grandeur lañ ñuy jàngal ñun. Sëriñ Touba, Xaadimul Xaddim, grandeur la ñu jàngal. Alaaji Malick Si, grandeur la ñu jàngal. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, grandeur la ñu jàngal. Grandeur nag moom mooy on peut pas être plus royaliste que le roi.
Le roi nee na jéggale na. Waaw, kon jéggal leen kii te procureur tamit xanaa di jéggal gi. Sunu bàyyi gi Kebe jéggal gi mu jéggal Saa Olof moom dina ko prendre en compte. Ci li ma yaakaar. Ah, ci li ma yaakaar. Xanaa nag mënuñoo tooñ nit moom, tooñ nit ki ñu tooñ ne man jéggale naa. Te teewul moom tamit man daal ko wala loolu mën na ne ci yoon. Parce que parfois dama lay dégg ñu naan action kii bi bu déclenché xaw ma action ba. Action procureur bu déclenché xaw ma nangam. Mais ki ñu tooñ moom bu ne jéggalu naa.
Jéggale naa.
Jéggale naa. Ki ñu tooñ ki tooñ jéggalu na. Ki ñu tooñ jéggale na. Waa léegi lu ci desaat? Xanaa kay ne bu mu amati. Ah, man de li sama xalaat. Te may mastawu Saa Wolof te di gërëm nag sunu baay ji Kebe. Ndax moom it wane na grandeur. Li nu ko wax ci pénc mi. Bu nu ko waxoon keneen mu demee neneen. Yow mii am na ku la ko doon wax. Wala man mii am na ku ma doon wax li Saa Wolof wax ko. Du fi toog naan jéggale naa. Moom moo koy njëkk a jóg fajal ko boppam. Waaye wane na ne yar gi ñu koy jiiñ mu ngi ci moom. Waaye xol bu laab ba ñu koy jiiñ mu ngi ci moom. Waaw, mais bu ñu extrapoler yóbbu affaire yi foo xam ne yeggu fa. Jërëjëf Alaaji.
En tout cas doy na waar. Beneen plainte mooy bi Alioune Tine di annoncé.
Waa Alioune Tine. Man nag sunu baay ji Tine. Waaw, Pape Makhtar Kébé. Paa bi de faaw ñu seeti ko moom. Insha allahu rabbi. War nañu seeti sëñ Habib Sy. Wax nañuy seet si góor gi Pape Makhtar Kébé. Ak kan? War nañu seet sëñ Moustapha Sy. Xadara Tidiane bi. War nañu seet sëñ Habib Sy. Sëñ Habib Sy war nañu koo seeti. Waaye yow Alioune Tine, seet naa ko démb. Léegi man, ki ko saaga, lan moo tax mu saaga ko, man laa comprendre.
Moom kay.
Parce que man dugg naa ci poste ki saaga, mais ki saaga dafa mel ni moom dafa contre nguur gi de.
Moom kay.
Dugg nga ci yow, jéem nga def lool.
Maa kay pour maa gis poste Alioune Tine bi rek ma ni.
Xoolal, man dugg naa ci poste Alioune Tine bi, xaaral rek ma woon la. Léegi nag lan moo waraloon poste bi? Laa xamul. Alioune Tine a ngi nii. Yaa ngi dégg. On parle d'une communauté que lisait la présentatrice que presque personne n'écoutait à une décision. Admettons déjà que c'est un grand point. Ah ok, kii bi ñu def démb. Loolu it war nañ cee ñëw. Ndaw soosu ki sant Fay, ki ñu fal mu yor kàddu gouvernement bi léegi.
Rose.
Waa Marie Rose. Li mu def démb. Xam nga man démb damaa nelaw. Bi conseil des ministres yi daaw man fekk na nelaw naa. Waaw, Alioune Tine moom tamit waa këram duñ nangu téléphone am bii.
Ah déet.
Ah man tam dama xamul di boobu ba tey maa ngi seet man poste bi moom ak ki muy xulool. Man tamit ndeke man Alioune. Alioune day dugal bay dugal day kii bay kii ay musique moom.
Alors très bien, alors Thioune mi ngi en ligne, Thioune.
Oui, naa def.
Thioune, ziar naa la.
Delloo ziar bu wér waay.
Alors yaa ngi en direct 313 digital actuellement, mu mel ni yaa ngi brigade bu Faidherbe ba.
Waaw, maa ngi fa.
Voilà, alors lan la nu mën a am comme information par rapport ak convocation wu Saa Wolof?
Bon, dañ finalement audition bi dañ koy renvoyer ba lundi à 10 heures.
Ba lundi.
Pour des raisons d'indisponibilité, lundi à 10 heures, parce que avocat malheureusement moom moo am benn ndogal, parce que benn collègue wu cabinet moom moo décédé, asta moom la doomam décédé ci benn accident, donc mujjul mën a ñëw fekkee audition bi, donc mu demande renvoi pour loolu. Donc comment enquêteur bi nangul ko renvoi bi aussi audition bi ba lundi incha allah à 10 heures.
Alors mu mel ni tamit ki nu yëkkati saa kàddu yi mu yëkkati woon am kum ko jagleel, moom fas yéenewul topp saa, mais ñeneen ñoo dugal li nga xam nag moo di ab plainte.
Waaw, ñeneen la, je pense que benn kuréel la, bëgguma juum ci tur bi. Ñoom ñoo continuer plainte bi malgré jéggul bu saa jéggulu, parce que ki mu doon waxal di sëriñ bi, je pense que moom ak saa jot nañoo déggante. Ba ñu waxtaan, kooku daal di ne jéggal na ko. Saa aussi nangu ne dafa juum, parce que loolu mooy dëgg aussi, dafa juum. Kàddu gi dafa rëy ci kilifa. Kilifa googu aussi jégal na ko, ay njabootam aussi déggante ne ñooñu aussi won nañ ko ne jégal nañ la. Waaye ñu topp dafa am ñu bokk ci benn kuréel googu ñoom ñoo continuer seen plainte. Plainte boobu aussi buñ ko déposé, moom la procureur topp di dénk ko gendarmerie pour ñu war déglu saa. Donc déglu bi nag, bu lépp jaaroon yoon, 15 heures lu waroon am. Waaye avocat bi, comme noonu la koy
Dañ koy dàq ba lundi.
Moom moo am ngànt.
Mais intérêt à agir, est-ce que.
Dañ koy dàq lundi.
Mais intérêt à agir, est-ce que mën nañ ko tudd ci bile mbir, ndax ki waroon toppaate bu fekkee dafa décider rek jégal ki nga xam ne nag moo di saa?
Ah, mais xam nga dëgg bi tamit mooy sëriñ la. Sëriñ dafa am taalibe, te taalibe aussi dafa ñoom mooy seen guide spirituel. Donc mooy fi mu bokk, mooy kër gi. Maanaam tey soo su mënoo soo waxoon benn nit jógoon bu jógoon di saaga Sénégal, pop askanu Sénégal, man su ma jógee am naa droit plainte, parce que si askanu Sénégal laa bokk. Donc su ma ñëwoon aussi saaga seen waa kër, su la neexee caat bi am na droit porter ma plainte, parce que waa kër gi laa saaga. Donc mënoo ko génne ci waa kër gi. Léegi kay li am solo mooy bu fekkente ni ñooñu danoo toppoon bëgg-bëgg kilifa gi nga xamante ne moom dane man baal naa Saa Wolof, lu mu wax xam na ne dafay juum. Moom mi wax xam na ne dafa juum. Alors malgré ça ñu continuer, parce que bu amuloon intérêt à agir, procureur du def soit transmis jox ko brigade de recherche, parce que enquêteurs yi dañuy agir sous l'autorité du procureur de la République. Donc pour ça ñu renvoyer audition bi, il a fallu ñu woo procureur pour mu d'accord ci pour ñu mën ko renvoyer.
Et des fois aussi genre dossier yi dañ ko daan dégg fële ca cybersécurité, mais bii mu mel ni rek Faidherbe dañ ko jox loolu aussi, mën nga si indil ay leeral.
Waaw, xam nga procureur de la République moom kenn du ko wax kii ngay jox dossier. Moom dafay liggéey ak ñëpp. Dafay liggéey ak police ak gendarmerie. Donc ñooñu rek lay liggéeyal, mooy les agents de police judiciaire ou bien les officiers de police judiciaire. Donc moom mooy xool rek kan moo gën a jekk ci li nga xamante ne moom mooy enquête bi pour mu jox ko ko. Mu daal di ko def interrogatoire yi, mu daal di ko def, bu ñu paree ñu jox ko. Moom mu daal di tirer ay conclusion. Donc loolu côté boobu moo amul lu spécial, sauf que dañ tàmm di gis bu nit waxee dara ci réseau social wala ci télévision, ñu koy faral di gis fële nga xamante ne moom mooy cybercriminalité. Mais muy gendarmerie, muy police, jaaree ko ci DIC wala cybersécurité wala section de recherche, ñun ñëpp ay agent de police judiciaire lañ, wala ay lu ñu tuddee officier de police judiciaire, wala tantôt ñu tuddee leen simplement ay enquêteur. Procureur moom mooy xool rek ki ko ci doy rek, wala kum ci gën a ki ko jàpp, ku mu jàpp ne daal moom moo war na mën a gérer dossier boobu. Mu envoyé soit transmis da kooku daal di la woo, xamal na ne procureur moo ñu sant ñu déglu la.
Très important, jërëjëf.
Waaw.
Merci beaucoup, Thioune.
Jërëjëf.
Mais Saa day ñibbi kër.
Waaw, merci.
Waaw, incha Allah, jërëjëf, merci beaucoup.
Saa day ñibbi, laaj ko.
Waaw, dafay ñibbi.
Waaw, day ñibbi.
Lundi incha Allah nañ koy dégluwaat ci boobule plainte.
Waaw, nañ ko baal waaye baalu nan ko baal tamit, nan yërëmante si suñu biir. Ay ndaw lañu, nañuy jéggalante. Saa li ko dal mën na dal keneen ko mën na.
Sëriñ bi baale na, mais njabootam yi wala ay soppeem ñoom ñoo dugal.
Waa xanaa kon ay soppeem moom, sëriñ bee leen gën xol. Ah, sëriñ bi baale kay, ne man baale naa kay, baale leen rek ni moom. Baale leen rek. Ah, man de man tiijaani danoo civilisé de. Mën a baale, mën a kii. Jaaxal na ma.
Alors.
Ñu génn ci tiijaani, kañ lañ commencé am xët-xët nii?
Tijaan moom, macha Allah.
Man lii kañ la dugg si ñoom? Kañ lañ commencé mer nii, di garaaw garaawlu, di mer? Tijaan day fu day ree, civilisé, ñoom ñu ne sañse rafet, civilisé, xeeñ lu neex. Koo gis bëgg seex moo tax sa kanam gi belli, affaire yooyu. Mais belli ànd ak porter plainte, Ana Tidiane ak porter plainte? Tidiane da daan ragal police bu njëkk ba. Non, dëgg laa wax di, Tidiane da daan ragal police ndax civilisé, ndax buñ la yóbbee xet gu neex ga nga war a am, civilisé ga nga war a am, grand boubou ba nga war a sol xajul police. Waaw, mais léegi bu ñu demee ba Tidiane di dem police moom, réew mi nañ ci jóg, nan defaraat réew mi.
Très bien. Alors yaa ngi woon ci Alioune Tine.
Waaw, Alioune Tine, benn waay moo ngi nii. Lan la yow?
Dara.